Maam Pikine gi mu dëkk, huit titres fonciers la fi am te benn nekk si bulletin nii.
Billaahi.
Dama ne maam Pikine gi mu dëkk, huit titres fonciers la fi am.
Waaye Maam Jaara, damaa dégg ñu ne Awus daa nekkoon ca laay ba di baatare, dëgg la?
Gis déedéet, du dëgg, c'est faux. De gis nga ko ndax maa ngi woon ca laaj.
Kon baax na, d'accord.
Yaa ngi dégg?
Loolu dëgg la.
Yow may ma ma yeggale, s'il te plaît.
Maam Jaara àggale rek nga daal.
Dama ne maa Eva, yow moomu di xat, yow tëjee sa micro, may ma yeggale. Ah, dama ne yow maa Eva, yow moomu di xataraayu di dagg sa yaram, dama ne maam Pikine gi mu dëkk fa tubaar fa kàlla masala, huit titres fonciers la fa am te benn nekk si terrain nii, yëpp la tabax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xeexu milliardaire gàttu pauvre nekk ci ngeen di jël ay basa sow ba léegi naan ay anniversaire duula kantay. Maam bu weer bi deewee, kenn du ko ne fayal luyaas, boo fayul da ngay génn. May leen ñu ndey jàmm.
Dëgg la.
Fii place am bi nekk, tout récemment la ko jënd. Kër gii mu def bitig bi nekk Pikine nii, fii place bi nekk, tout récemment la ko borom kër gi jaay. May bàyyi leen ñi ngeen di tëkkale. Comparé da ngeen di boole loo xam ne benn la. Ngeen taal seen live deux bal yooyu, jéggi nekk Europe dépressif, ngeen di dajaloo def coalition àndandoo duul, parce que yéen ñëpp rox ngeen bañ, amoo leen ak maam affaire. Rox ngeen bañ, mënoo leen ko supporter, ngeen def seen gang boobu caga yu perte yi ràmbal yi bëgg a rey nit ñi. Coow lu am ngeen laxas di sànni ay xeer, may leen ndey nit ñi jàmm. Maam mi ngi si jàmm, soxlawul kenn. Waaw, yaa ngi dégg, millionnaire am warta ànd ak baadoo la. Ñàpp leen seen xon fële na keneen jël.
Waaw, je t'aime xaw ma.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Kii ñëw leen. Sant Yàlla.
Ces lutteurs là.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, Mimi, tey kontaan nañ de.
Ah, tey ndam yi bari na.
Barki Serigne Saliou, tey xol yëpp a sedd.
Man de sama xol sedd na, barki Seydina Muhammad.
Dañoo bëgg na dóor nit ñi ci maam. Ndax ñoom bi ñu waxee juboo, ah, su fekkoon ne kooku daa bañ maam, kon nit ñi dañuy dal ci kaw maam.
Dëgg la.
Mais maam dane pat. Ba pare moom ñaa ko defal demande.
Waaw.
Ku may ma Mimi.
Waaw.
May leen ma tuuti rek ma am lu ma wax Mimi.
Waaw.
Waaw.
Mu tegal ñu ko.
Sa réseau bi dafa mën day dagg nag, sa réseau bi daa mën day coupé.
Bari na ba rëy na, bari na ba rëy na. Tegal ñu loolu Nga tegal ñu ko.
Alxuraanu karim. Seydina
Savouré tuuti ndam rek, dama leen bëgg a savouré.
Fu mu nekk nii moom, billaahi wallaahi taalaax, la ma méttoon yëpp neex na ma ndax Yaaya Savon fa tubaari taala nag, li ma neex mooy Yaaya Savon dafa neex a digal.
pare, Mimi. Mimi. Mimi, xam nga lu ci neex?
Yaaya Savon yaa neex a digal, yaa neex a conseillé, fa tubaari kàlla. yaa neex a waxal.
Mimi, taxawal wax la li ci
Waaw, ñëwal.
Xam nga lu ci neex mooy bi kii wàccee, bi Maam Ndiaye wàccee.
Waaw.
Barki Yàlla, pata bi dane non, garaawul, nañu xool beneen yoon wala maman Virgile. Bu lii Màggee.
Nañu xool beneen yoon.
Waaw, mu ne nañu xool beneen yoon, yoon ci yemul ci benn. Après mu ne nii, déglu ma rek, déglu ma wax la bi mu ci waxaat, mu ne ci maman Virgile, doomam bi màggee, mën naa nekk Maam Ndiaye Savon. Mu ne garaawul, nañ xool beneen yoon ndax maman Virgile daa am doom bu jigéen, bu doom bi màggee, su màggee bëgg maman Virgile. Ma ne ko
Ay waaye ndaw Samba, léegi yow mi nga xamante ne sa doom ji mu doon, doomam ji mu doon anniversaire al démb, Maam Ndiaye Savon moo ko jëndal nday vitamine, moo ko jëlal sage femme bu demee rendez-vous ñàkk ci carnet de santé bi, moo ñaf ndeyam fayal ko ay rendez-vous carnet de santé. Jëkkëram jël porte aller sans retour ba ca Gore, jël ab batoom ak ab bant batoom di fay di fay ba sin ñu ne ko ñibbisi, mu lànk ni du ñibbisi. Maam Ndiaye ngénte ndeyam, jëndal ko laax laax ya Togg ceebu yàpp ya Fayal jëkkër ji mu ñëw ñibbisi ngénte sa doom ji ngay anniversaire démb.
Jëkkër ji ëmbal daw la defoon, ëmbal daw. Jëkkër ji ëmbal daw la defoon.
Koo fa woo safewut, ndax boo fa toogee tey bay ngénte ba sa jëkkër toog nga naan jëkkër jëkkër na sant nangam ak nangam ak nangam. Yaayaa Savon la.
Waa jëkkër ji dafa
Mais bu woon Yaayaa Savon dina ngénte sa doom ji te jëkkër du Waaw, maa ko wax.
Thank you, Mimi. Maam Ndiaye nii mu def. Maam Ndiaye nii mu def.
Ñëwal.
Mimi, nañ ma may ma
Ki la toogoon
Ah, Ami ñëwal. May leen Ami mu siif, dimbali leen ma rek.
Ki la toogoon ci live am di woo maman Virgile.
Waaw, yow kooku noonu di wax, may ma rek ngir Yàlla.
Jéggal ma rek. Ami ñëwal, Ami siifal.
Waaye yow Mimi.
Siifal.
Mimi, man tey dama kontaana kontaana, sama xol bi moo sedd. Yow Mimi, Mimi, yaa ngi may dégg?
Maa yow rek laay déglu, Ami. Yow rek.
Ah Mimi.
Waaw.
Sama réseau bi baax na, Mimi?
Waaw, baax na Ami, ñu ngi lay déglu naay.
Waaw, yow Mimi, dama kontaan. Waaw, sama xol bi ma Maam Ndiaye, yow boo toogoon foofu rek ba mama yéeg fekk la fa. Ay waay mama Maam Ndiaye di nga ma teg gàcce. Gàcce nga ma doon teg. Heureusement wàcc nga live bi. Maam Ndiaye yaa ma Maam Ndiaye yaa mat, Maam Ndiaye yaa am fulla, am fayda, am dignité, macha Allah. Ah, yow kooku mama baa doola doomu sarandayam bi nit ñi di wax ngay def demande. Yow mama, yow fi nga nekk nii Maam Ndiaye kese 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 nga bugg jubóol. Maam Ndiaye jubatul ak yow. Maam Ndiaye jubóowul ak baadoola comme yow.
Yàlla.
Ndax baadoola nga si suuf nga nekkoon di def demande. Doomu xaraam ji, doomu saram ndayam ji. yow Maam Ndiaye lu mu
Bàyyi leen duul. mama musta def demande ay duul kat ngeen.
Sa data nday sa doomu dënnu ndayam bi sa coq yi ñàkk nday aaf sa coq yu kat sa nday ndoxum siti ba dëgg sa nday faji sa ndoxum siti
da ngay duul doomu saram ndayam Doomi xaraam.
Doomu raam yi duulkat bi Tey Maam Ndiaye daa am gàcce.
fay kattal sa data nday faji sa ndoxum siti bi sa ndoxum siti bi Keppal sa leer
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs-là.
Sa cott ndey bi sa inama duux la fa ndey Dooma ram nga ndoxum siti ku rëbët tuberculose, tension, hypertension cardiaque.
Waaw. Dëgg la.
Kat ngeen ay duulkat duul.
Dakar sa ndey ci biti.
Waaw.
Na keneen di ami àggale fi nga doon wax.
Kattal sa ndey ci biti. Yéen am gàcce yéen.
Maam Ndiaye daa am gàcce. Maam Ndiaye kay amul gàcce.
Mama moo nekkul si suuf di def demande. Yaa ngi dégg? Yow kooku tegal sa micro. Yaa ngi dégg? Xaar bu ma paree siif nga wax. Man dama kontaan. Mimi bu siifee man maa ci war a topp wala man maay apprenti jeegu Mimi. Mimi bu waxee man maay apprenti bi. Ba ma waxee après yéen ngeen wax. Yow mama baadoola bi.
Doo benn emprunté.
Yow loolu Yow ku la
Cër ma ne la doo benn emprunté. Cër bi ma fi am nga fi am. Dama bëgg nga ràcc ñu sargal gaynde gaynde Sénégal, gaynde Pikine. Ràccal, waxal lool ci saf, jël paral.
Waaw. Ah, yow mama, yow wax yow fan ngeen looy demande? Kan moo la wax nga demande? Kan moo la wax nga envoyé sa demande? Ñun Maam Ndiaye est-ce que wax na la rek man dama bëgg juboo ak yow? Doomu saram ndayam ci. Ah, da nga dem Faylaan nga ne xaaral ma xëcc Maam Ndiaye savon pour ma ñor. Yow kenn buggu la, kenn faalewu la, kenn lijjantiwu la. Doomu xaraam ji, doomu saram ndayam ci. Yow sa jëkkër moo demoon siin sàcc fa, nu tëj ko fa. Maam Ndiaye nekk sa jëkkër. Yaa ngi dégg? Maam Ndiaye di la jëndal ordonnance, di la jëndal reer, di la jëndal ndekki, di la jëndal lu ne. Doomu xaraam ji, même sa visite hôpital Maam Ndiaye moo ko doon fay. Doomu lëfal ndayam bi. Yaa ngi dégg? Nga toog bu mu yàgg nga ni Maam Ndiaye sama jëkkër amul paas, dama bëgg a may ma paas sama jëkkër ñibbisi. Maam Ndiaye moo jël 700 000 jox la ko pour nga couper billet pour sa jëkkër mun a ñibbisi. Doomu xaraam ji, yaa gën a téegal sa ndey lu Yàlla sàkk. Yaa gën a katt sa ndey lu Yàlla tey de mama xoolal Maam Ndiaye katt na sa ndey si digg Sénégal, téegal na sa ndey ba ngay lax di jaay. Jubóowuñu. Waa kay da keneen jël.
Waaw, dëgg la ami.
Jubóowuñu.
Ay, ma ne ko ndam yi bari na.
Waaye kii ko mo
Man dama tiit sax.
Kii du jam si baraaw.
Xam nga lan moo ma gën a neex ci maam?
Jam si baraaw.
Maam da nga koy tooñ rek ñu bàyyi ba déwén ma soog a fayu. Pour ñoom fàtte woon nañ fayu bi day fayu par la force.
Kii ko mo
Baa xam ngeen ne fange bi jëkkër ji bi mu ko ëmbalee daaw maam moo nekkoon jëkkëram de. Xanaa dafa fàtte loolu. Ba pare fii nii Maam Ndiaye feebar woo ko woo ko woo ko mu mel ni ku ko déggul, faalewu ko, di jëntiwu ko ba tey mu naan day demande. Man pare woon naa pour maam bu ko jëloon rek ma bàyyi maam à vie ak lu ma ko bëgg-bëgg, mais alhamdulilah.
Dëgg la.
Dëgg la na dama kontaan ba xaw ma sax lan laa war a wax.
Tey kay wax dëgg Yàlla ñëpp a kontaan.
Ñii gàcce di leen rey. Man nag xam nga kan laa gën a bañ?
Dafa waye
Pata bi, pata bi kooku mënu ma ci xool moom xool bu egg. Moom weñ la fu tooy mu dal fu wow mu jóge fa. Instant yi xam na ne ñee dem nañ Finlande, mi ngi bëgg a dugg si waat ci maam. Maam tëjal say porte, bul ko ko mës a ubbil. Bàyyi leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñooyam ay siitaane lañ. Il faut mu nekk nit ci côté boobu. Ñii dañoo perte ba pare instant yi bëgg a xëccaat maam, buñ ko mus a nangu.
En tout cas daal moom tey xam naa ne xol yëpp a sedd. Tey jii moom xol yëpp a sedd, ñëpp a kontaan.
Maam si boppam moo juboowul, maam juboowul.
Ñëpp a kontaan.
Maam juboowul. Wala yow doo dégg yow fañe yaram doo looy demande. Yow ñu wax ngay demande, ma gis suuf ngay demande, ngay demande.
Moo muus nag.
Ji looy demande?
Damaa xamul ne Xanaa ñàkk jom rek ami, ñàkk jom
Sax man maa ngi ba live bi jeex.
Ah, ñàkk jom da doon demande.
Mënuñu weddi ne maam deful maman deful demande, def na demande.
Waaw.
Def waaw.
Ami, xam nga la def wala bi tut Maam Ndiaye coupé rek dafa gaaw daw daw taal live fam nag te nekkoon na ci live bi di woote, dafa gaaw
Parce que
Foofu la nekkoon.
Taal live fam.
Bien sûr.
Muus muus lu.
Ah, kon dafa bëggoon Nekkoon live ba.
Maa yaakaar moo gën a muus nit ñi.
Daa bëggoon dugg, kenn faalew ko, mu xoolal dafa gaaw rek taal live fam.
Ba pare li gën a neex anniversaire doom ji tey mu mel ni ku def te gisuma sama cadeau boo xamante ne am na
Biggi moo wax jëlal mama, Biggi moo wax Iso jëlal mama, parce que Biggi gis na ko mu ngi def demande, moo tax Mimi mu ni Ismaïla Mbaye jëlal mama, loolu la wax. Ah, xanaa nekkoo leen foofu.
Nekkoon nañ fa kay.
Nga dëgg amee.
Billaay, moo doon def demande Mimi, mu ni Ismaïl Mbaye jëlal mama. Maa ko dégg.
Ci maam la defoon sax. Ci maam la def. Maam faale ko.
Na maam xool bosam, est-ce que demandé wul maam, parce que fii mënu fi dugg. Xoolaat ne maman mu ngi ci live bi. Après ci la maam xamee ne ci la maam xoolee xam ne maman mu ngi ci live bi.
Waaw.
Maam gaawantu ñu def seen affaire yooyu rek, yaa ma gën a xam ay nandite la.
Kontaan tey kay li ñu def.
Yaa ma gën a xam. Nii la kaa bi demee.
Ñu ne ko Fayal, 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 ñu ne ko fayal live bi, fayal. Waaw. Ñu ne ko fayal nga wàcc. Waaw, yow Maam Ndiaye, yow kii du sa morom nag, Maam Ndiaye nag kii du sa morom. Maam Ndiaye boo juboo ak kii, billaay man dama Sénégalais ñoo lay bàyyi. Du leer laa lay wax.
Loolu génn ci moom ba sa wicc.
Maman la la lay apporter Maam
Ma xam ne ma xam ne wérul te amul ay mbokk.
Tey dafa luppe tey moom.
Tey la lay apporter? Boo juboo ak moom lan la lay apporter? Du la apporter dara.
Dëgg la.
Mimi.
Oui, oui chérie, ñëwal.
Xam naa maa ngi wàcc, mais ki nga waxoon ne mu ngi woon ci live bi moom. Di Di kii mu ngi fa woon moom.
Waaw, waaw, waaw. Mu ngi fa woon, moo ngi fa.
Bi maam yéegee la wàcc moom, mi ngi fa woon.
Dëgg la.
Commencement ba fin mu ngi doon supporté.
Dëgg la.
Ba pare ci plateau bi mu bi maam wàccee, xam nga lan la wax? Nee na def leen daal ba maam jékki-jékki wàcc, lii mooy tàkk. Nee na place Loolu la wax de, nee na place
Ah, loolu la wax.
Dafa rusoon, dafa rusoon, instant yi dafa rusoon, gàccee ko jàppoon. Man maa ngi wàcc, mais xam nga lan laa koy fàttali, xale bi doon anniversaire tey. Waroon na ko wax ne ko maam mooy sa baay, parce que sa baay ba mu biiralee daw, maam moo taxawoon, mooy jënd ordonnance bi, moo génnee sa baay ko mu nekkoon.
Barke Seydina Muhammad.
Bu du woon ak yow tey kenn du la anniversaire la, loolu nañ ko ko fàttali, wàccee ma.
Ku dugg na. Waa chéri, nee na chéri si loo nekk.
Eh Mimi.
Nee ne.
Mimi, dama doon jubilé tey, dama doon yuuxu.
Ñëpp a jubilé instant bi fu mu ne, ñëpp a jubilé. Ñëpp a jubilé.
Mimi, xoolal, xoolal Mimi.
Ah, boobu de yàkkamti naa agsi ba taal ak maa yàkkamti woon a agsi. La ilaha illallah, barke Seydina Muhammad.
Mimi, instant yi damay làq te wàccuguma, waaye naa la dégg rek jubilé. Ay Mimi.
Mimi, Mimi.
Mimi, maa ngi
Waaw, wax nga dëgg ami, wax nga dëgg nag. Ay waay ndaw Samba, fa tubaarikàlla, macha Allah, rabbi ñu daal di ràcc rek, daal di jubale tuuti rek, dëkk bi daal di yëngu. Ah, ndax dëgg na réew mi de.
Waaw, seen yaay ñëw na. Seen yaay ñëw na.
Waaw, waaw. Fa tubaarikàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mimi,
Waxtaan bi dafa neex trop ñu koy parti parti.
Waaw.
Mimi, jëlal user moom, Mimi.
Anamu.
Mimi, jëlal user, mu ngi ci suuf bi da tàllal loxo rek. User moom di tàllal loxo rek.
Gis naa ko, jël naa ko.
Yaa ngi may dégg Mimi, yéen a ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg chérie, ñu ngi lay dégg.
Waaye may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek.
May leen user mu wax. Ñëwal.
Ma ne.
Waaw.
Xol sedd tina guy, ma ne ñëppaaxul.
Yow waay.
Xol sedd tina guy. Yaa ngeen may dégg?
Dëgg la.
Waaw. Yéen a ngi may dégg, may leen ma foofu tuuti ma dikk. Ñun ba ñuy woote di jooy, da ngeen koo fàtte, ba ñuy woote jubóo bi di jooy. Jooy ba àdduna dégg ñu. Di tudd ay tur.
Dëgg la.
Boobu soxlawuñu woon juboo. Léegi tey la neex nag, ñu ne ñoom daal dañoo soxla juboo. Waaye maama mat, man de damaa toogoon rek jël békk suukar daal di koy sexee côté di xaar.
Waxoon naa leen ko de.
Dëgg la.
Ne woon naa leen man duma nit.
maam Duma nit.
Waaw, waaw.
Micro yi, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi nag.
Parti bi léegi nee na nañ ko freiné fii, nañ ko freiné fii.
Juboo na, juboo na di Mimi.
Juboo na, kon nañu àggale parti bi.
Ah, juboo na di.
Mimi, jëlal sa doom bi, Mimi.
Soxlawu leen. Mu ne ko maa la envoyé 200 000. Fa lay yam. Maam ni déedéet, pareeguma, dama leen di noq ba ñuy bëgg a dee.
Gis naa ko mu xolal, mu ngi sol cuissard, tegal la ko sous-vêtement ba pare, ay faari mbaam la sol. Ay faari mbaam, maanaam yooyu nga xamante ni sous-vêtement bi ñaari car-car mu ñooy aw ci femme bi.
Mu ngi noonu.
Waaw, après.
Léegi kii góoru mbootaay daa di yéeg. Bi góoru mbootaay yéegee, ndeke góoru mbootaay avant muy yéeg daa am lu mu tëgg ca suuf. Daa woo beneen géwal bi. Ne ko bu ma yéegee après da ngay yéeg, ñu fexe.
Waaw.
Oumy Diagne yéeg ci live bi, ñu jubóole leen.
Kon man li ma seetlu mooy ñoom dañoo tëgg seen petit réunion, def seen petit intention, maanaam dañu fay jaaree nga yëg di mel ni kuy wax ak moom, ñu daal fay duggaal rek jiboole waale ñaari, loolu moo nekkoon seen intention.
Voilà, loolu la.
Voilà.
Dil la, dil la.
Léegi nag ami, may ma ma, may ma ma fen ami.
Waa, ñëwal, ñëwal doomu.
Léegi nag bi góoru mbootaay yéegee, ñemewul woon a nuyu Maam Njaay de.
Bi beneen géwél bi ñëwee, boo seetloo ci la koy doog a nuyu. Ak maa jàng action ya, xoolal, ñemewu ko woon a nuyu de. Bi kay yéegee, Modou Mbaye yéegee, ci lay doog naan ko: "Waaw maam, ça va?" Xoolal maam, "Oui, ça va" la ko wax, daal di wax ak beneen géwél bi, Modou Mbaye.
Wuy yaay, da ko wàññi, da ko freiné.
Ko sewal comme si que gisu ko, jaaru sax ci turam. Ma yaakaar ni maam dóori fi la yem, maam ni déedéet, pare guma ci noq yi. Léegi góoru mbootaay daan ni Oumy Diagne mu ngi ci live bi, nañu jël Oumy Diagne.
Ah, moom góoru mbootaay da ko wax ci kaw maam
Góoru mbootaay moo wax loolu, te avant góoru mbootaay di wax loolu, beneen géwël bi moo fa nekk di wax, di wiiri wiiri, di wiiri wiiri, di wiiri wiiri, ba ne ko: "Mama sa raq la te danga koo bëgg, mu bëgg la." Maam nag foofu la comprendre ni ñii am na lu ñu nar. Mu ne du fi amee. Léegi bi loolu amee, góoru mbootaay ni iso jëlal mama. Te xoolal, avant loolu waa kër Oumy Diagne ñu ngi ci commentaire naan: "On réclame Oumy Diagne, on réclame Oumy Diagne, on réclame Oumy Diagne."
Ay gi gàcce tey gi.
Dëgg la de Li nga wax yëpp dëgg la.
Ay gàcce tey gi.
Léegi Xoolal, léegi góoru mbootaay daan ni live bi ñaar lay jël, live bi ñaar lay jël.
C'est vrai.
Waaw.
Munul jël kee daan ni mama ma ngay demandé ca live bu maam.
Waaw.
Gis nga boo seetloo ni maam réagiré, ni maam réagiré. Gis nga maam bi mu xoolee ay demande am, gis na fa Oumy Diagne, mais daa def comme si que gisu ko, mais gis na ko fa. Xoolal, ñuy wax rek, Ami Ndiaye la tudd, coupé disjoncteur ba.
Ñaw.
Léegi bi mu coupé disjoncteur ba,
Maanaam maanaam wifi ba coupé, wifi ba dem.
Waaw kay, maam def genre comme si que nekkul ci moom, mu ni: "Man de temps yi sama courant bi day coupé rek, mais am naa connexion."
Waaw.
Ñuy aaral ba tey de. Góoru mbootaay naan ko: "Mama, defal demande, mi ngi nii ci demande yi." Ba mu leer maam Ndiaye ni Oumy Diagne mu ngi ci demande yi rek.
Waaye nag xoolal, maam nag bandiwul, maam da ko waroon yéegal rek ku tëbal nday live bi.
maam jóg daal Loolu laa doon xaar.
Ñëpp gis ko.
Xoolal ba xam nga ni bu yéegoon maam day wàcc, xam nga loolu.
Waaw.
Xoolal maam bi kee di insister naan Oumy Diagne mu ngi ci demande yi, Oumy Diagne mu ngi ci demande yi rek, maam jékki-jékki yuuxu daan ni: "Wooy, loolu lan la?" Daa daw. Bam dawee, man gàcce damaa jàpp, ma wàcc live bi. Xoolal, damaa génn live bi rek gis kee taal.
Ay Oumy jomme nga.
Oumy Diagne.
Oumy jommi na nag.
Da ko rusloo ba pare. Xoolal, waa professeur ne fa naan anniversaire bi mooy def effet anniversaire, mën leen mu yéene.
Yaa mën a décortiquer.
Kii kay daa mën a nett, waaye yow doomu ami, yow mënoo woon dugg ci carrière kii journaliste wala.
Maa topp affaire yi.
Yaa mën a décortiquer, yaa mën rédaction.
Dama xoolal, dama koo topp ni lii moom foog ma dem kii ko sama yaay, dinaa ko jàppal lépp. Te ñi doon wax naan anniversaire bi mooy def effet, buñ fàtte ni ki doon anniversaire ñun ñoo ko njënte, buñ fàtte loolu.
Merci
Ki doon anniversaire, maam moo ko njënte.
Mais doomu
Merci.
Insistel foofu, insistel foofu, insistel.
Kay léegi nag maa ngi coupé sama micro, bàyyi ñeneen ñu jël ba am lu ma ci
Ay waay doomu mi jërëjëf.
Waaye doomu Mimi, waaye yow tamit.
Bàyyi woo dara. Macha Allah. Macha Allah, suñu doom ji. Bàyyi woo dara. Ah, ba set nga décortiquer.
Mimi, na ngeen
Ba pare li nga décortiquer yëpp noonu la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm, ma chérie?
Mimi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla, xanaa bëgg rek, di gën a bëgg ci gaynde ak Pikine gi rek, waaw.
Billaay maa leen Gis nga doomu sa
Mimi, wuy ma. Mimi, yaa ngi ci.